Waaw, alhamdu mutlaqan li zaatil baari. Kon suma salaamuna alal muxtaari basril wujudi markazil asraari, waaye sirru suuni najmal anwaari. Kon xaqa qadri miqdaari lasim. Ba léegi ñu continué ak yéen seen darsu ñu si jabul kasri ba léegi ala kulli haal. Kon bàyyi ne wala waaye nag saadahu laahu faydan. Bàyyi ne na salaamun alal haadi li nahwi salaamin siraajil huda xawsil ibaadi imaam. Bàyyi ne na salaamun jàmm alal haadi, Yàlla nekk si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al haadi mooy al mursid, yonent mooy gën a mindaafoon yépp. Li nahwi salaam kam jàmm moom Yàlla. Bàyyi ne kam Yàlla nu amee jàmm, Yàlla na ko yonent Yàlla moom amee jàmm. Moo tax bàyyi ne salaamun jàmm alal haadi, Yàlla nekk si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nahwi salaami kam jàmm moom Yàlla. Yonent boobu nag bàyyi ne siraajil huda mooy làmpu njub, xawsil ibaadi mooy xet laa koonu jaami. Bàyyi ne yonent boobu nag imaam yi, bàyyi ne mooy sama imaam de. Bàyyi ne lahu wa ilayhi dahra sayri wa wijhati wa taadu li tazyini salaam binaami. Bàyyi ne lahu ñel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lahu ñel na ko moom sallallahu alayhi wa sallam, wa ilayhi te jëm na si moom ba léegi dahra sama diiri jamono de, sayri sama dox. Bàyyi ne sama dox yëpp ci yonent bi laa jëm, wa wijhati ak sama jubluwaay. Ndax bàyyi wax ne seeru xal bi ne ilayka wa illa fa rakaibu lam tasir. Bàyyi ne si yonent bi laa jëm, su ma demul si yonent bi sama gaaw dal. Yonent bii nga xam ne bàyyi waxtu bu nekk nag yéen a doon mindaafoon yëpp ñu xënc ji yonent bi, xam yonent bi mooy kan. Moo tax bàyyi ne lahu ñeel na yonent sallallahu alayhi wa sallam, wa ilayhi te jëm na si moom ba léegi dahra sama diiri jamono, sayri sama dox. Bàyyi ne wijhati ak sama jubluwaay. Bàyyi ne wa taalu dana kawe nag di tas yii si taaral sama, bàyyi ne sanaaw sama tagg bi naa mi sama pool baaraam. Bàyyi ne isa sukira al Muxtaar am na qiraati wa nafsi li am daa bi kulli qaraami. Bàyyi ne isa sukira buñ tuddee al Muxtaar yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne am nag daa déggaane raati sama xalima. Bàyyi ne suñ tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek sama xalima taxaw. Wa nafsi, bàyyi ne sama bakkan mi nag bi kulli xaraami aji nekk la si bépp cofeel rek li am daa ñeen samay tagg. Bàyyi ne nag pare naa nag buñ tuddee yonent bi rek maa ngi pare pour tagg yonent bi. Ndax bàyyi ne mbëggeelam si yonent bi mbëgg yi amul kenn koo xam ne bàyyi ne sopp na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax bakkanam amul kenn koo xam ne bëgg na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne yonent bi kon isa sukkira buñ tuddee al Muxtaar bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne am nag daa déggaa yaraati sama xalima. Wa nafsi, bàyyi ne sama bakkan bi nag bi kulli xaraami aji nekk la si bépp cofeel li am daa ñeen ay tagg sama. Bàyyi ne madihi ay madihi samay tagg lawu ñel na ko, samay tagg ñelul kenn ku yonent sallallahu alayhi wa sallam. Madihi ay tagg sama lawu ñel yonent sallallahu alayhi bi. Bàyyi yonent mooy sama médecin. Wa rawdi, bàyyi yonent mooy sama sardi. Wa raaxati, bàyyi yonent mooy sama noflaay. Wa kensi, bàyyi yonent bi mooy sama ndamutu. Wa aadaari, bàyyi yonent bi mooy sama xëddoo, mooy bagage yi nga xalaay prépa moom sallallahu alayhi wa sallam. Li kulli maqaami ñeel bépp maqaam rek. Bàyyi na qadiman huwa abdul qadimi wa innani bi xidmati hazal abdi bintu marami wa arju min al muxtaari kawni qadimahu qadimi taanu mulkul anami. Bàyyi yonent bi qadiman qadim la, ku jiitu la. Qadim bokk na ci melokaan borom subhaanahu wa taala. Bàyyi ne foofu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abdul qadim mooy jaamu qadim de. Wa inni ni naka man Cheikh al Islam, bàyyi bi xidmati hazal abdi ci liggéeyal bi la jaam niltu maraam laa jëlee sama càkku teef yëpp. Fan laa ko yore? Mooy liggéey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi wa arju dana ma yaakaar minal Muxtaar si yonent bi nga xam mooy Muxtaar, moom lañ tànn, kaw nii ma nekk xadimu li mi daanam. Ndax bàyyi yonent bi foofu muxtaarul baraaya, yonent bi lañ tànn ci baraaya mi naa ko kum tànn yonent Yàlla. Kon yonent boobu nag bàyyi nga xam moom lay wax, moom lañ tànn ci baraaya. Bàyyi ne maa ngi yaakaar ma nekk mi daanam. Bàyyi li xaadim yi ci bëkk néegam bi taanu lay sonee mulukul anaami buuru mi ndaa foo ne. Bàyyi luy sida bi qarni wa nasli wa man dara sumaati matal ana bi husni xitaami ala abasa hubal amini wa abasa madaawi tasfi jame siqaami. Bàyyi ne lu sida ngir na texe bii ci nekk bu ma nekk bëkk néegam salaay salaam ñuy texe. Bàyyi leen xarni samay maas yi nga xam ne jamonante ak man, ñu nangul ma ne xam ne man maqaam yi salaam si man. Bàyyi ne xam bu ñu xam ne tey man maay bëgg nañ salaa salaam tey samay maas texe. Moo tax bàyyi lu si ngir na texe bii ci nekk gu ma nekk mbindaan yi salaay salaam xarni samay maas wa nasli ak samay ngir. Wa nasli mooy sama doom, képp ma jiitu sama doom ñëpp tamit sama taalibe bi ñëpp bokk nañ si. Wa man dara, bàyyi ak képp koo xam ne xam na sax su maari sama tur ma dal aana. Bàyyi na ba diitu jamono bi husni xitaami gën saarabe li nga xam ne mooy madde. Bàyyi ne alaa dama ne xaba baax na liya baax. Ñu ne ko bàyyi lu baax, mu ne bàyyi ne ab bàyyi ne alaa dama ne xaba baax na. Ñu ne ko lu baax? Bàyyi mu ne saa liya baax. Lu baax lan la kon? Bàyyi mu ne hubbal amin mooy bëgg yonent Yàlla moom salaam. Kon nit tekki leen ni buur bëggul kenn ku dul yonent Yàlla moom salaam. Yonent bi rek la Yàlla bëgg loo nit ñi. Moo tax bàyyi ne alaa dama ne xaba baax na, saa liya baax de. Ñu ne ko bàyyi lu baax, mu ne hubbal amin mooy bëgg yonent Yàlla moom salaam. Bàyyi ne xaba baax na ba léegi saa liya baax de ma daay ay tagam Bàyyi tagg yi nga xam ne maa ngi koy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bàyyi tasfi lay saafaraaw jamia siqaam, sama mbooleem feebar yi. Bàyyi tagg yonent Yàlla Muhammad moo koy saafaraal. Mata naabani amrun madaxtu imamana fa tumsi rubal kulli subul salaami. Bàyyi ne mata naabani, saa yu ma jotee, amrun mbir, bàyyi ne madaxtu ma tagg imamana, suma imaam bi de, imaamana suñu imaam bi, imaam boobu nag kenn yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi ne tagg yooyu nga xam ne maa ngi koy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa tum si bàyyi lay mujjee rubal kulli mbooleem njàqare yi, rubal kulli mbooleem jafe-jafe yi. Léegi su mujjee li muy nekk, bàyyi ne subul salaam mujj nekk jàmm. Bàyyi tagg yooyu may tagg yonent sallallahu alayhi wasallam, jafe-jafe yëpp nga xam ne mun naa am, tagg yonent moo koy mujjee nekk jàmm. Bàyyi ne naam, waaw waaw, gars yi aw xadu, bàyyi ne tàlloo ne naaran safara li xar bi ngir xare ma, wa mihnati ngir nattu ma tamit. Gars yi tàlloo leen xare pour nattu ma, pour lan? Nattu moo ko taxoon a jóg, moo tax ñu taal xare pour gàllankoor sama liggéey. Waaye nag bu at faa fay na safara ka al mawla borom bi bi duunil kalaami su du benn wax. Borom bi fay na yëpp luñ defaroon yëpp, borom bi yàq ko te benn wax amul de. Moo tax bàyyi ne naam, waaw waaw, gars yi aw xadu tàlloo ne naaran safara li xar bi ngir xare ma, wa mihnati ngir nattu ma. Te bàyyi ne at faa fay na safara gi al mawla borom bi duunil kalaami su du benn wax. Bàyyi ne radatu allazi kaana al ida fi nuhuri ala raqmihim abqa bi duni malaami bi Taha wa Yasina wa Ahmada fakfini ilaha albaraya kullu ahli xisaami. Bàyyi ne radatu delloo naa allazi la nga xam ne kaada pexe woon na al ida noonu fan laa ko dolli. Bàyyi fi nuhurihim seen potaxi, nuhur mooy seen dënd yi, laa ko sànni de. Wala radatu sànni naa, radatu delloo naa allazi la nga xam ne kaada pexe woon na al ida noonu fi nuhurihim seen potaxi ala raqmi, bàyyi ne seen toroxtaani ba kanam laa ko def. Ala raqmi mooy seen neex seen naqari. Bàyyi ne man nag ab xaa damay des bi duni malaami su du benn yeddaange de, damay dund dund koo koy dund ko neex la te kenn dama yedde. Bàyyi ne bi Taaha si garaatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy Yaasin ak garaatu Yaasin, wa Ahmad ak garaatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi bàyyi ne fak fii nii Yàlla na ma fegal ilaahal bara, Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, mooy Yàlla, mooy borom bi d'accord yi, kullu ahlil xisaam, bépp ñooñ xulookat rek Yàlla na Yàlla fegal si yow. Sang bi nag nee na baraaya asamaan la ak suuf ak jaww. Baraaya sang bi nee na biddiw, weer, jant mooy baraaya. Sang bi nee na baraaya ngelaw, garab, doj. Sang bi nee na baraaya. Baraaya daal sang bi nee na mooy jumlatul arwa wal asba wal axira. Sang bi nee baraaya ala kulli haal. Moo tax bàyyi ne bi Taaha si garaatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa Yaasin ak garaatu Yaasin, wa Ahmad ak garaatu Ahmad. Bàyyi ne fak fi ni Yàlla na ma fege ilaahal bara, Yàlla mi nga xam ne mooy borom bi ndaa fooni, kullu ahli xisaab, bépp ñu xuloo rek. Ndax Baay wax na ne yonent bi foofu muxtaarul baraaya, yonent bi moom lañ tànn ci baraaya yi. Baraaya yooyu nag nga sang bi wax ne na ba jumlatu arwa asba la axira ñu ñooy baraay. Yàlla lim bind yëpp baraaya yi ñu tax ñu bind ko. Baraaya mooy ruu, gis mu xam lii ñooy baraaya. Waaye ku leer moo tax bàyyi ne bi sëriñ ci mbóot mi nga xam ne sara moo rañaan fi kulli ci lépp. Bàyyi ne ab til yàqal jamia ma lépp loo xam ne rek tekkiilu pexe wala bii ci loolu al ahdaa noonu ahlu zalaami ñu ñi nga xam ne ñooy tooñkat leen. Bàyyi nag bu yegg Yàlla nga yàqee, Yàlla nga yàq, maanaam noonu lépp lu ñu nekkoon def Yàlla nga ko yàq de. Waaye nag benn buur rek moo yàq, muy mutu Yàlla moo tax mu ne bi sëriñ ci mbóot mi nga xam ne sara moo rañaan fi kulli ci lépp, ab til yàqal jamia ma lépp loo xam ne rek tekkiilu pexe woon bii ci loolu al ahdaa noonu ahlu zalaami ñooñ tooñkat yi. Bàyyi ne ramaytu bihi fi aynihim wa nuhurihim yadribatu lal aada kulli xusaami. Bàyyi ramaytu sànni naa bii ca mbóot moom fi aynihim seen jëmm ya, wa nuhurihim ak seen potax. Nuhur mooy seen dënn yi laa ko sànni. Bàyyi sànni naa ko seen dënn yi, seen jëmm yi laa ko sànni seen dënn. Bàyyi ne yadriba ngir na dóor kullal ahda bépp loosu noonu rek luñ ñu ngi doon. Bàyyi ne kullal xusaami doo leen jaase dee. Bàyyi ne amaani ilahi huwa kaafin abidahu wa yaa wayla man yati min xayri zalaami. Yusalli ala xayri al-anaami Muhammadin ila baraya fi ibtidaan wa xitaami wa ala alihi wa sahbi al-kiraami musalliman alayhim fa narqal dahr xayra maqaami. Bàyyi na amaani aaref na ma ilahi borom sama moom borom bi nag. Bàyyi nag kaafin aji doy la fegal abidu ak jaamam. Bàyyi wa yaa wayla man woo naa toske rek nga xam ne yati ñëw na si man te bu mu ñëw li xayri salaam jàmm taxul mu ñëw. Bàyyi toskere ñeel na ki nga xam ne ñëw na si man te jàmm taxul mu ñëw. Bàyyi ko toskere ñeel na ko. Bàyyi sali dina julli ala xayri anaami si yonente bi nga xam moo gën ci képp ku Yàlla bi Muhammad, Muhammad ku julli si yonente. Bàyyi ne ilaahul baraaya, Yàlla mi nga xam ne moom mindaa foori ibtidaan ci tàmbale ma xitaam ak motli waxe ma al ali ànd ak waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nañ leen, wa sahbil kiraami ak saaba yi tedd yi tamit xam ne leen musallim ñu ngi julli alayhi ci ñoom.
Saaba yooyu nag bàyyi ne fa naqaa dina nit ak dëhra diiri jamono xayra maqaam gën ci maqaam yeen. Wala kulli haal moom das ñu ngi ndokk jaamu Yàlla yëpp, di ziyaara jaamu Yàlla yëpp, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.